Good morning. Good morning, good morning. Good morning, waa Facebook. Welcome to a Queendom Throne, Governor General, Queen Binta Tasuku Jabi. Excuse leen sama voice, fii 5 heures du matin moo jot, maa ngi soog a yeewu nii. Anyway, war a def benn message very quick, but English and Wolof, address Mr. President Macky Sall directly. Anyway, good morning, my people, everyone who are listening, connected to the Governor, Queendom Throne, Governor General, Queen Binta Tasuku Jabi, the Crown of Peace of Senegambia, the only daughter of the Greenland. Mr. President Macky Sall, a message of peace, message of peace and the safety, the protection of our country, which means Senegal. Mr. President Macky Sall, as we all know, there was a deal was set up in Senegal without your consent, without your knowledge, without your authorization. I, as a leader and a Crown of Peace, I typically clearly know that you wasn't aware. There was those so-called your own people who love you, wanna do a favor to you, wanna do something, you know, just the hypocrite and selfishness. Like what we all know, corruption. Try to do a favor to someone so you can be the top. So we all know how this was planned and how they was planning to be done. However, Mr. President Macky Sall, I believe in that, you know, you have some gift from your own ancestor too, and they protect you from that mess. Otherwise, you will be very deeply scammed on that mess. However, I know, I personally, Queen Binta Tasuku Jabi, I know you have nothing to do with that. But at this point where we are right now, you are the leader, you are the president of Senegal. You are the voice too for the population, for your children you love so much, especially the youth. Mr. President Macky Sall, as this so-called blackmail and went on the wrong way about the Ndeye Khady Ndiaye situation, I will demand you, Mr. President Macky Sall, to take action. Why? I want that woman, Ndeye Khady Ndiaye, to be completely free out of the mouth of your so-called supporter who loves you. Wrong is wrong. And it's gonna get to a point where it's gonna create more worse chaos, because that situation, that propaganda has damaged a lot under your government, Mr. President Macky Sall. Meaning, we has lost 14 our youth. 14 from your so-called lover, supporter. And you know, and if I was in your position, those are my enemy. Number one, those who went and create a blackmail that doesn't go right That's affect my government and affect my name. You are the president. So when they point those people, they point you too. So if I were on your shoes, I will be smarter than that. Those are the people who I supposed to eliminate soon as possible. Those are my enemies. Because someone who loves you as a leader, as a president, will lead you to a good road for your name tomorrow to be free, for your name tomorrow to be called every single day, even a new, look at today, President Wade, they still praising for him. Mr. President Macky Sall, I will advise you as a crown of peace. The name of Ndeye Khady Ndiaye, that woman who stand up and went study about her own personal business and open up her business and living as a mother to take care of her children, her husband, and her family. That woman, her name shouldn't be mentioned because that woman was offended from a man. And I, as a leader of ISGM, to protect women and children, I have stand. And my whole team, we are behind Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye not alone. Because that woman, Mr. President Macky Sall, as you understand today, we have right to sue your government. I, ISGM. Number one, Ndeye Khady Ndiaye was tortured, including her newborn baby, premature. For what? Nonsense, selfishness, greediness, people who want to be somebody. Ndeye Khady Ndiaye was tortured with her newborn baby who is premature. That is a big offense in the whole women in the nation. Mr. President Macky Sall, take action. That problem should be buried alive. As you guys don't want, expose those who make that mess. If we want to be in peace, I think we must combine peace. That situation alone should be buried alive completely. And every woman who was used for that matter should be completely free. Number one, Ndeye Khady Ndiaye. Her name shouldn't be mentioned anymore for the respect the women. It's like we women of Senegambia, especially Senegal, being respect for so much from you guys, from your government, from a man. So enough is enough. We won't take it anymore, Mr. President Macky Sall. Two, Adji Sarr that being in a cage, Adji Sarr not free. All she have now is to sit and snap herself. But this young lady not free. Those two women should be free. Out. They should let them go on their own business. They shouldn't even mention them. That alone can bring peace, Mr. President Macky Sall. But as you seen, you being now naive and sit there and quiet, don't do nothing, that's gonna affect you. After the ball gonna turn on your side, and you are innocent on that situation. So I'm advising you, Mr. President Macky Sall, take action. Make a stop to it, and let's move forward. If it's not, your government decide to go a different route, we women, ISGM, we will step up and meet you guys. Then we will see who's gonna be the winner. We were born winner. Mr. President Macky Sall is advice. Take action and bring peace in this country, Sénégal. Dinaa ko làkk ci wolof ngeen comprendre. Di wax ci problème Ndeye Khady Ndiaye, di ko adressé directly Président Macky Sall as a crown of peace. Mr. President Macky Sall, comme li ma wax de ci anglais, problème bii bu muy am, su kool say soppe ñu la bëgg, sa supporter, pour defal la faveur, def de comme hypocrite bi am rek ci nguur, dangay dem fen, nga ñëw ne président bi lii pour mu yëkkati la defal, parce que ñun ñëpp xam nañu ne deal bi bañ koy teg, Mr President Macky Sall, yow xamoo sax lu xew, innocent nga ci. Kooku man garanti naa ko, wax naa ko ñu bëri. Mr President Macky Sall, innocent nga woon ci deal bi complètement.
Waaye ak fu ñu toll nii tey, turu Ndeye Khady Ndiaye waroo permettre tey sax kenn mention ko. Yaay président Sénégal, Mister Président Macky Sall, yaay jiite Sénégal, yaay the voice. Lii situation bi, problème bi war ñu ko, parce que problème bi dafa indi chaos ba pare. Maanaam dañoo perte 14, 14 suñuy doom, 14 suñuy youth, 14 suñu njaboot yi nga xamante ne ëllëg ñoom ñooy protéger yow say sët sëtaat. Yóbbu na leen ci ay duul ak hypocrite ak ingrat, selfishness, ci tooñ. Tey Mister Président Macky Sall, as ñaawteef bi nu mu la bettee, noonu la bettee ñëpp. Tey bu ma nekkoon tey sa place comme njiit, bëgg a jàmm, bëgg sama jeunesse, bëgg sama dëkk, du ma permettre kenn sax di toog sax di tudd, di mention lii nga xamante ne is a bad memory, mémoire bu bon la ci ñun ñëpp, bépp doomu Sénégal, ci 14 yi ñi perte. Lii dafa nekk, dafa is a black box bi nga xamante ne war ñu ko sa tudd ba anniversaire xale yooyu nu mu demee ñi leen di tudd. Respect ci jigéen. Tey Monsieur Président Macky Sall, gis nañ ne jigéen Sénégal dañ koy manqué respect tellement que, surtout si sa jamonoy gouvernement yow actuellement nii, parce que di nga naïf, nga sàggan li nga xamante ne bal bi dina dem ba tourner ëllëg, yow rek la ñuy pointer. Parce que ñi ko def nii, su ma doon tey yow sa place, ñooñ ñooy sama ennemi numéro 1. Parce que munoo ne da nga bëgg président, nga bëgg sa njiit, di ko indil ay deal yu bon yoo xamante ne yow amoo ci expérience. Ba pare déet waay nga daanu ci daanu bu flagrant. Kooku mooy sa ennemi numéro 1. Ñooñu ñu ko def, ñooñu la ñu war a, nga war a dem lijjanti, génnee leen, ñi jaarle leen fi ñu leen war a jaar. Prochainement kenn du defati li mel nii, parce que lii dafa offend yow sa gouvernement, dafa offend sa tur, parce que lu ñuy mënta wax rek dañu ne gouvernement Macky Sall la, parce que say supporter lañu, waa APR lañu, ñoo def njëw bu salte bi ba ñu perte suñu 14 doom. Ba pare ñu jël ñaari jigéen di leen di manqué respect. Benn Ndeye Khady Ndiaye war ñu ko tudd sax, parce que kooku jigéen la bu jóg di daan doolem. Ñun ASGM, Ndeye Khady Ndiaye nekkul moom kese de loo tax mu jóg. Ndeye Khady Ndiaye, elle est très bien protégée. Moo wax leen ko, Ndeye Khady Ndiaye maa ngi koy bàyyi xel 24 heures sur 24, parce que xeex bi foog ngeen ko foog rek dépassé na ko. Ñun armé nañ bi yàgg toog di xool seen mouvement, parce que dafa doy. Jigéen ci Sénégal da ngeen ko yàgg mag, parce que Ndeye Khady Ndiaye da ngeen ko torturer, dañ ko torturer ci benn mi ngi am prématuré baby, te jigéen la, ñu torturer ko boole ak doomam. Ndeye Khady Ndiaye ñaari kees la am, dañ ko torturer ak doom ji prématuré ci ay fen, dañ ko tooñ. Ndeye Khady Ndiaye warul toog sa tey di wax. Tey bu ma doonoon yow, monsieur président Macky Sall, mais Ndeye Khady Ndiaye dama ko delloo ci place am ne bu leen tudd jigéen bi, kooku dañ ko tooñ, toroxal ko ak doomam bu doy mu judd. Kooku mooy offend, da ngeen a offend jigéen àddina gi yépp, jigéen àddina gi yépp ngeen offend. Tey suñu ancêtres yi nekkoon sa Sénégal, nga xamante ne ay jàmbaar lañu, da leen a offend. Ba tey góor ñi, Ndeye Khady Ndiaye war ñu ko tudd fenn ci le respect of women and children. Monsieur Président Macky Sall, dama lay invité nga take action. Situation bi war ñu ko sa toog di ko waxtaanee ci ay plateau télé, wala kenn jël ko di ko politiquer, wala di ci wax saxlaam intérêt am. Non, pour sa respect on your image, yow tamit monsieur président Macky Sall, ak sa government, ak respect ak ci jigéen. So sometimes dafa am li nga xamante ne soo ko négligé, ëllëg bu lay màtt si yow day métti ci yow. Tout le temps yow la ñuy point. Actuellement ba léegi yow la ñuy point, parce que monsieur président Macky Sall, xamatoo kanay kan, xamatoo kan moo la bëgg ak ku la bëggul. Parce que deal bu mel nii, man en tant que leader, non, dum ko tolérer, parce que du ma nangu kenn ku may direct ci lu bon pour sama success. Non, Xam naa lu may yóbbu sama succès, because lépp loo liggéey mu baax, mu set, lu nu set nga koy recevoir. Soo tey bu ma doon yow, Monsieur Président Macky Sall, non, du ma accepter lii. Buggoo salte, parce que doo liggéey ay at, ay at ci Sénégal lu rafet pare, benn small group of greediness ñu ñëw di la ko yàqal, jaxase la nag, gën la jaxase nag ak sa jeunesse, gën la jaxase ak Sénégalais yi, gën la jaxase nag ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo la jur, ñoom nga bëgg. Bàyyi sa xel te def très attention. Monsieur Président Macky Sall, again, man maa lay woo, I, Queen Binta Tasuku Jaab, the Crown of Peace of Senegambia, the leader, the head of the ISGM movement, the image of Senegambia women of the world. Ñu ngi lay invite ci terrain bi. Ndeye Khady Niang, Ndeye Khady Ndiaye mii, bugguñu sa di ko dégg muy wax. Ndeye Khady, message bi pour yow la. Bul toog nga santi ne yow tu es seul. Non, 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 jigéen àdduna yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Yëngatooguñu, dafa am li ñuy xool di la xamal. Yow doo yow kese de. Sa dossier ñu ngi ko teg ASGM, premier candidat am ak premier client am mooy yow, Ndeye Khady Ndiaye. Ay jigéen jàmbaar ñoo jóg taxaw pour xeex ànd ak yow ak sa doom ji. Dañu am lu ñu métti ñun suñu bopp, te la torturer ak sa doom. Ñun ay jigéen lañu. Donc yow, tu n'es pas seul, Ndeye Khady Ndiaye. Ku la yëngal ti sax, même bu la sa avocat ne génnal wax ne ko may ñu toogal. Kiy fecc ak kiy tëgg di tulli duñu bokk baal. Ndeye Khady Ndiaye, toogal comme jigéen, ngay concentré liggéey sa liggéey. Xeex bi di yow kese, monde entier jigéen ñi ñoo nekk sa ginnaaw. Alright, Monsieur Président Macky Sall, tey ñaar ñooñu, Adji Sarr tey dañ ko war a libéré ci otage googu mu ne, parce que Adji Sarr lu mu am ci àddina mooy toog fu mu toog ci rukom boobu di snap kese la am actuellement nii. Ñaari jigéen yooyu ay jigéen lañu, dañ leen a offend, nañ leen libéré complètement, parce que yabaate ak insulte jigéen dafa bari léegi ci Sénégal te duñ ko seetaana. Man benn seetaantuma ngeen di toog di jël seeni politique di offend ay jigéen, góor ñi rek tout le temps. Defe ne yéen ay yéen, yéen la daal. Te yéen déjà góor boo amoon doole gi nga foog ne moom nga am, boo amoon kàttan gi nga foog ne moom nga am, soo amoon li nga foog ne yow yaa ko yor, atee mit kii du ñu jox ñun ñëpp, mu jox la benn. Ñun jigéen ñoo yor lépp, yow benn kese nga am. Góor buñ ko dammee rek, yow desetoo dara. Donc il faut ngeen def ndànk. Njiit bi dafa delluwaat ci ñi ko njiite woon. Atemit bi bu doonoon góor tey kenn waxatul, jigéen la moo taxit. So il faut ngeen am respect bu baax a baax a baax a baax ci jigéen yi, parce que la maam yi bàyyoon foofu Sénégal moo fi nekk ba léegi. De la na may respect jiite la, mais respect bi leen may comprendre, understand leen. Te nit ki na bu understandul day jafe pour nga day na. Il est temps ñu ëlbatiwaat, delloo leen ci bamburang yi. Bamburang yi mooy ni leen boote woon ci ginnaaw, ñu takk leen ba ngeen dëgër, ñu def suñu liggéey. Boo leen xiifee, dañuy wàccee leen, jox leen ngeen lekk wala ñu nampal leen. Foofu la leen di delloowaat, ndax jaam gi mun a nekk ci dëkk bi, ci àddina gi yëpp. Dafa jot. Thank you.